Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. Ñi ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp ci teewaay bi. Xam naa ni ko jëwri ni waxee sànq, niñ ko gaaralee ginnaaw bu ñu ñaanalee sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, yàgg fi loolu te wér. Ñi ngi ziar mbooloo mi fi teew ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Am naa rafetlu waa taxawaay fi am, ni ko sëñ Adi Touré, sëñ Ablaye Diop niñ ko defee, ñun ñëpp ci ndigalu sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci fédération yi ëmb daayira yi nekk Espagne yëpp, waaye it ci turu sëñ Baye Dame Lo bu sëñ Moustapha Karim bu Oviedo, ànd kook sëñ Assane Diop ci liggéey bi nga xam ne moom lañ seq ak daayira bi nga xamante ni mooy Muxaddamatul Xidma ci njiital sëñ Afe Bousso. Ñi di ko sant bu baax ci ni mu dajeek ñun, ni ñu gàttandoo, ñum ñu teeroo, ubbil ñu seeni xol, ubbil ñu jumaa ji, macha Allah, ñu gis fi lu kawe njort, macha Allah. Ñoom it ñu ànd kook ñoom, ànd ak ñoom liggéey bi. Kon mu mel ne liggéey bi yaatu na lool. Mu mel ne dañ doon wax mbiru jumaa ji, waaye ñu sof ci lu am solo muy social. Social na ku ko wax, buntu ndimbalante bu am solo day ubbeeku, bu nga xamante ne nii dañ koy def te Yàlla rek tax. Waaw, te ku ci nekk xam ne liggéey maam Sëñ Touba Xaadim Rasul ci li nga xam ne mooy wàllu social, ci li nga xamante ni ku fi teew gis ni nga xam ne ñooñu yore liggéey jumaa ji, niñ leen war a toppatoo. Kon nag loolu buntu bu yees la. Mu mel ne dégg nañu ay daayira Espagne, dégg nañ fa fédération, waaye dégg nañ fa it lu ñuy woowee fondation Xaadim Rasul. Kon mu mel ne soññaan nañ ci njiitalu sëñ Daam Xarilo, moom it mu xam ko ci commission bi nga xam ne mooy commission sociale bi nga xamante ni kii secrétaire fédération bi nga xam ne moo ëmb daayira yi nekk Espagne yëpp, moom mooy président commission boobu nga xam ne mooy commission sociale. Kon mu mel ni ubbi laaj nañ ñu bunt bu bees ci liggéey bi. Ñun ñëpp ñu war ci ànd, war ko ànd bu baax ak jumaa ji, war koo ànd ak daayira yi, waaye war koo ànd ak ki nga xamante nii moom la mu xadim daayira Muxaddamatul Xidma booleeg ñun, muy sëñ Abdou Lahad Bousso. Kon nag kàddu yi foofu lañ koy yemale, di santaat bu baax jotaay bi, ñu jàngewaat ci lu baree bari. Mu mel ne war nañoo am laxasaay bu bees nag, liggéey bi gën a yemb, gën a dajaloo, gën a ñoŋ, ba nga xamante ne ni lépp lu ñu ci bëgg a dëxëñ te muy lu mën a nekk nag, muy lu mën a nekk, danañ ko ànd defe ko, defandoo ko te Yàlla rek tax, sëriñ bi rek tax. Waaleykum salaam wa rahmatulah taala barakaatu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am.